Ñu bind ci kayit yi elle est enceinte. Ñu jël kayit yi, ma yéegaat ci oto bi, ñëwaat cybercriminalité. Ma ñëw, gaa yi fa nekk yëkkati ndox jox ma, ma naan. Yaa ngi dégg? Ñu ne ma suba commissaire bi moom moo la soxla. Le lendemain ma dem, commissaire bi wax ma ne ma saaga yi mënoon na ñàkk, injure la. Yaa ngi sëy, yaa ngi si buumu sëy, dangay sëy, yaa ngi yor sa njaboot, ëllëg dañuy màgg ak sa papa nu mu munti mel, bu taxaw si live di saaga. Te loolu jour boobu bi ma koy def, su ma déglu woon samay nit wala déglu sama jëkkër, du ma taal sama live di saaga. Mais état bi ma tolloon ak mer moo tax ma taal saaga. Mais saaga du nekkul gulleeg sama diggante ak moom. Yàgg naa koo saaga te kenn du ko yëg. Mais keroog état bi ma tolloon ak mer bi ma mer, ngay jàppale koo xam ne taf na la fi di la saaga, nga ne danga koy jàppale di féete ci côtéem, di xool aaya bu yonent bi wax ak di xool aaya bu Yàlla wax, te yow aaya bi Yàlla wax sama diggante ak yow respecté woo ko. Nga jël aaya bi Yàlla wax sa diggante keneen nga respecté ko, man aaya bi Yàlla wax sama diggante ak yow respecté woo ko. Te àla kulli aal dañ la koy laaj, parce que man j'ai pas demandé à naître. Buñ doon tànn papa dama koy tànn, duma la tànn yow. Yaay kay laa xam ne duma ko changé, mais buñ doon tànn baay duma ko tànn, dama koy tànn. Yow duma la jël parce que amaloo ma njëriñ, man amaluma la njëriñ. Représenté woo dara sama vie, man di représenté wu ma dara sa vie. Kon amul, kon bu tànn dee jot duma la tànn. Xam naa yow it bu tànn doon jot doo ma tànn. Comme nag kon te Yàllaa ko dogal nag, dogal ko ci yow, dogal ko ci man, bés dina jot Yàlla dina la taxawal ne la sa doom ji ma la dénkoon naka nga ko sàmmee. Waaw kay. Léegi nag aaya boobu danga ko fee bàyyi yow, danga fee bàyyi aaya boobu dem di lijjanti beneen aaya bu yonent bi wax wala bu Yàlla suñu borom wax. Ma toog, kilifa toog ne ma jëlal sa téléphone nga woo ko, defal sa devoir. Ma def sama devoir, yëkkati sama téléphone woo la, ne la saaga yi ma la saaga maa ngi la siy jéggalu. Nga coupé, ma coupé, oowaatuma la. Waaw, nekk ma fa di insister de ak di neexalaate de, déedéet. Sama devoir laa def, def ko niñ ma ko sante, pare naa ci, pare naa ci. Waa léegi man convoqué nañ ma, bind nañ ci dossier bi elle est en état. Yow rendre nañ la compte, yow mi moom plainte bi, rendre nañ la compte ne la sa doom bi nga fi plainte ba mu ñëw uy si dafa nekk en état de grossesse. Wax nañ la ko nga di ko dégg. Waa lan moo génne sama grossesse ba mu dem ci Rokhaya? Lan moo génne sama grossesse ba mu dem ci Rokhaya? Parce que problème bi am na ko ci doon nekk ci live fi naan man Rox dama koy suivre, dama koo bëgg. Waaw, parce que Rox bi muy xulloo ba tey man xaw ma woon ne naaru mii lay xullool. Naaru mii sama rakk mooy sëy ak papaam. Waa lan moo indi sama grossesse si Rokhaya ba Rokhaya di si taal live? Lan moo wax Rokhaya ne ba Rokhaya taal live naan papaam da koo plainte de? Man vidéo yëpp laa yóbbu cyber. Man lu may wax lu ne damay teg preuve. Lan moo tàlloo Rokhaya ba ne ko papam da koo plainte? Moom du taal laay, du taal kiyam bi, téléphone am bi. Ñu ngi koy convoqué, ñëwul di te moom xamutoon ne man wuyu ji naa convocation ba ñibbisi. Waaw, lan moo xam loo Rokhaya ne man damaa war a am convocation bu ma war a uyu ji concernant yow sa plainte sama papa? Waaw, ma dem uyu ji ba pare, li nga xam ne moom lañ la waxaat foofu mu agsiwaat ci Rokhaya. Rokhaya jàpp sama ëmb bi, dafa ëmb de, dafa ëmb de, pareegul de, mu coupé live si ngoon gi. Waa timam bi taal live, Rokhaya damaa di yéeg foofu. Palaatu ceeb 100 francs moo perte kay, xaw ma ko muy njëkkanteel. Moom jëkkër ji da ko waroon yóbbu mu accoucher di nen ni bi ko jëkkër ji waxe diggee tukki ba tey amunul dem, am na fi doom demut, mi ngi nii ëmbalaat nañ ko. Rokhaya waa timam bi topp sama ëmb bi, ngacap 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 ngacap. Heureusement ba yoruma lu mat. Ngacap ñap ngacap di muucu muy dem, ngacap ngacap di muucu muy dem. Fekk Yàlla noppi na ba pare. Yàlla ne ma kii ñu téye di ko ngacam ngacap nii, bu may def ci sa biir bi, damay def ci sa biir bi loo xam ne min def du ko yëg. Barki Seydina Muhammad. Ñu topp ngacap ngacap, ëmb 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 ëmb, di muucu deret bi muy dem, di muucu deret bi muy dem, di muucu deret bi muy dem. Keroog bi may dem hôpital, Cybercriminalité laa njëkkee. Barki Seydina Mohamed, lieutenant bi ñoo fekk ma ci bureau bi, masawu ma. Ñoom ñu fa nekkoon ñëpp masawu ma. Ne ma léegi live yooyu nga yor noonu, jéem koo def si kele nga indil ñu ko. Live yooyu jéem koo def si kele nga indil ñu ko. Waa léegi Yàlla mi dara tëwut, ma def ci kele yóbbu. Pareegu ma, compte bi ñuy wax Dajjaal affiché waa sama photo, ne sa doom bi dafa waroon nangam tànn ndeyam, ngeen àndandoo yéen ñaar dem safara. Te Dajjaal moom Roqaya lay liggéeyal, foo compte Roqaya la. Ñu ne déet na waay, l'injustice jëlaat sama photo taf, ne sa jëkkër na la wax dëgg, ne la defal xaw ma lan, xaw ma lan, groupement xaw ma lan ak lan ak lan ak lan. Yéen, man ci li ma nekk nii dafa neex. Man dawuma liggéey. Man su ma amee liggéey bu may liggéey fii, taal sama TikTok ngeen koy gis, sama liggéeyu bopp lay doon. Man su ma demoon Europe du ma tàmm liggéey. Xam nga lu tax mënuma liggéeyal jàmbur? Man damaa tàmm liggéeyal sama bopp. Man damay liggéeyal sama bopp, di bokk sama ay natt. Maa ngi koy wax démb ci sama live, man dama daan bokk sama ay natt, di yor sama xaalis. Lu ma waay di may fekk téye naa ko ba pare. Sama jëkkër ji respect laa àndee ak moom. Barki Seydina Muhammad, bu respect dañee sama diggante ak moom, day tàllal ma tàllal. Respect kese lañ àndee. Mu jox ma cër, ma delloo ko ko. Mu may xolloo, ma koy xolloo, ñuy xoolandoo benn place. Mu nekk sama xarit, nekk sama papa, nekk sama frère, nekk sama lépp. Ne ma tànk maa ngi fi duñ gis sa defet, wala tànk maa ngi fi duñ la gis ngay dox ci mbedd bi di taxawaal ak di torox. Kon kooku sama papa la, sama xarit la.
Gaaw.
Kon kooku sama papa la, sama xarit la. Lii ma nekk nii, jeeg yu bari nekk nañu Europe, buñ ko amoon dañuy ñibbi si toog Sénégal, nekk sa kër, toggaloo kenn, yàkkaloo kenn. Su ma neexee ma dugg ci sama waañ bi, jël togg maafe, jël maafe bi ñulu ko ak ndox ba mu fees, yokk gaz bi, bàyyi maafe bi di bax ba keroog may am maafe bu ma bëgg. Maa ko moom di, maa koy togg, maa koy lekk. Su ma neexee am envie lekk ginaar, dindi benn ginaar defar ko ba mu baax, wala dindi ñaari ginaar defar ko ba mu baax, tëj ko ci waañ bi. Duma am envie togg, ma tëjaat ko, dugalaat ko ci frigo bi. Wax dëgg Yàlla. Su ma amee envie togg sombi gerte, togg sama sombi gerte, dellu Saalum, jël si gerte noflaay bi, togg sama sombi gerte bu fatt taraj, def ci sama soow lekk, daal di jaaxaan sama kaw lal bi. Bii kii ma pë, kii ma pë. Dama ne la faux compte yi nekk si TikTok bi yëpp, daanaka yëpp ñoom ñëpp Europe lañ nekk. Faux compte yi dagg live di dugal, amuñ seen jotu jëkkër yi, ñoom ñëpp ay faux compte lañ. Déggoo leen ma de, amuñu jot, amuñu jotu dem liggéey, ñu ngi ci TikTok bi fii. Nappante la rek, léeg-léeg ñu taal seen live ne damaa demoon liggéeyi. Liggéeyi ñu ngi seen kër yi toog di seetaan kaay yi. Nappante la, stress kese fa nekk ak ñi ma ko sañ a wax du ñëpp. Europe stress kese la. Kaliphone Sall moo leen di wéttali, Rox moo leen di wéttali, Caraxu moo leen di wéttali, Mama moo leen di wéttali, Awush moo leen di wéttali, keneen ak keneen ak keneen ñoo leen di wéttali ci TikTok bi. Ñi ma ko sañ a wax laay waxal de. Da ngeen ne stressé, stressé ba seen baaraam yi teglantoo, benn bi tegu ci beneen baaraam bu mag bi. Da ngeen ne stressé, stressé ba seen nopp yi fees dell ak karaas. Da ngeen ne stressé, stressé ba seen wee yi teglantoo, daw rek ngeen fa nekkee, amul lu dul daw dem liggéey yi, ñëw tëdd nelaw, lekk naan tëdd nelaw kese. Loolu moo fa am. Ak ay baat yu néew bi Amina Benjëm, loolu moo fa am. Dama ne la fii Sénégal fii, boo fi dëggalee sa bopp, toog dëggal sa bopp moo gën fukki yoonu Europe laa la wax. Boo fi dëggalee sa bopp, gëm sa bopp, nekk ci sa bopp, jël lu neex nit nga tegee ko fële, parce que tant que yaa ngi liggéey di bëgg lu neex nit, di jël sa alal di ko jël di ko bokk ak nit ñi, parce que man je parle en connaissance de cause. Ah, waxuma duma bokk ak sama ay mbokk de, waxuma loolu de, mais di jël sa kii di bëgg yaa baax, di jël sa alal di ko bokk ak ay nit, Après ñooñu ñooy toog di la xas te lekk nañ sa dërëm. Léegi nag boo toogee liggéey, gëm sa bopp, jël sa xaalis bi xam fi nga koy dugal, jël sa xaalis bi xam fi nga koy investir, li nga bëgg ci sa réew mi di nga ko am. Je parle en connaissance de cause parce que dama kaa dund. Daan naa liggéey di yor xaalis bi wax tàll, di ko bokk ak ñi ma ko war a bokkal ak ñi nga xam ne Yàlla boole na si ma, te regretté wu ma ci dara. Parce que def lu baax loolu ma doon def, moom la ma Yàlla fayee sama jëkkër ji tey mu teg ma place. Am na ñu bëri buñ sañoon dañuy gis na Fall muy taxawaalu ci mbedd yi, wala mu nekk ci baar yi di cagatu, wala mu nekk ci loo xamante ne nii da siy continuer.
Danga ciy génn. Looloo am Sénégal, mais fii dafa metti, wax na dëgg. Fii dafa metti.
Sama connexion bi moo tëb.
Wax na dëgg.
Maa ma lonk
Ah, sa kon.
Connexion bi tëb, daa tëb.
Wax na dëgg de, fii dafa metti. Sénégal boo gëmee sa bopp danga ciy génn de. Man maa ngi nii, sama gommage ak sama cuuraay yi may jaay, su ma gëmee sama bopp génn ci.
Caraxo da ngaa amoon appel.
Waa kii du naar.
Bee daw.
Bu TikTok bi tëjee, ah, mu yenu ay loxoom dem si TikTok bi lay lekkee, si TikTok bi lay naanee.
Naaru, yaa may dégg?
Tànk rek balaa maa taal sama live, maa ngi ko gis si live bi mu naan sama ket bi ma defaloon mbër mi de, 5000 moo ci nekkoon ci coffre bi, dama leen ko fàttee na ko wan. Te bi mu defee ket ba pare, dafa wane ne Wave bi 300 xaw ma nan, xaw ma 330 xaw ma 30 francs moo ci des. Mais naka démb ma live di wax waxu ket rek, mu jékki-jékki tey mu live naan sama coffre bi de démb dafa kii yoon, dafa desoon 5000. Xoolal, mi ngi dox si xelu sénégalais yi koy seetaan pour ñu xam ne ah, kii Rokhaya da ko jubla. Xoolal, mu ne sama coffre bi démb dafa desoon 5000. Yéen a ngi gis. Xaaral ma envoyé ko waat ko. Wallaay xam naa ji ko sénégalais yi. Bi nga jëlee li nga soxla def ko ci coffre bi ba pare, ba ànd ak say doom génn si, takk say verre, dem lekk si benn hamburger, jël si benn pain au lait nga xar ko ci digg bi, diw ci lem, benn bi nga diw ci from kii nuñ ko xatee, confit fraise, jënd seen benn butéelu boisson teg, ngeen attablé lekk seen pain, après ngeen demaat ñibbi. Fekk jël nga ci coffre bi, jël nga ci xaalis bi, ah, dugal ci coffre bi ba pare. Léegi démb ma génn live ne la booy ket da ngay joxe numéro bi ngay ketee, defoo ko de. Dégg nga ma wax loolu, maa ngi dugal sama loxo ci sama làmmiñ bi si ket bi rek, nga xëy tey nee nga man ngay tontu. Nee na man lay tontu tey, nee na day jéem a wax sénégalais yi ne moom dafa jub, naan xaalisu ket, xaalisu ket ku ko lekk xam, xaalisu ket ku ko lekk da ngay néewi, da ngay am ay taab. Yow yaa ngi noonu am ay taab, da nga génn taab yi wane ko. Xaalisu ket moo la ko def. Yow nekkoo ci jàmm di. Boo génnee li nekk ci yow moom ngay wane, li ci ginnaaw doo ko nangoo wax kenn. Yow nekkoo ci jàmm di. Jël coffre bi naan xool leen, xool leen, xool leen sama coffre bi, naan laay. Ara dinaa leen ko wan, dinaa leen ko wan. Mu naan laa yéen daal, yéen daal démb bi ma xoolee sama Wave bi, coffre bi dama cee fekk 5000. Laay, ndeke ket bi daa des 5000. Xaaral ma ñëw envoyé ko, wallaay laay na, xaaral ma ñëw envoyé ko léegi, wallaay. Parce que dugal naa sama làmmiñ ci ket bi. Nee na ket bi daa des 5000. Ah, xaaral ma ñëw envoyé ko mbër mi, wallaay. Ci ket boo xamante ne ni dangaa jël li nga ci soxla, danga ci jël li nga ci soxla nga yóbbu ko ci coffre bi. Ci TikTok bi ngay dundee. Buñ la fayee publicité, ne la defal ma publicité, doo def publicité bi ni mu waree. Live naa fi fii ne leen doomeraam la, danga koy fay xaalisu publicité muy live di def yi fu ñàkk fayda. Boo ko fayee xaalisu publicité si tàngoor bi, première live, deuxième live, mën na la ci waxal ay bal, li si des dala koy ñàkkloo fayda. Te da nga ko fay publicité boo xam ne une semaine la war a def wala 10 jours la war a def, mais 2 fan lay wax, lay wax si sa publicité, bu ci paree jàll ci leneen.
Doo ko déggati mu wax ci sa publicité. Boo ko nekkee di ko kaas, mu jaay la làmmiñ bu rëy. Boo ragalee, bàyyi mu sedd. Fii la fi de yor publicité jàmbur, benn gel buy jaay cheveux naturel fii ci TikTok bi. Fan yi maa ngi ko gis sax, tax tey sax gaaruwaale na gel boobu ci live am bi. Maa ngi live bi tey, gaaruwaale na gel bi. Su ma paree dinaa ko teg. Gel bi dafa génn def vidéo ci Awoush Kitty, te gel bi daf ko joxoon xaalisam ne ko dama bëgg nga defal ma publicité. Rokhaya def publicité benn yoon, ñaari yoon, tarawlis xaalisu jàmbur. Ndaw si ñëw fekk Rokhaya di wax, ndaw si bind ci commentaire yi. Rokhaya gis commentaire bi, fënatal commentaire bi, mel ni ku ko gisul. Ak maa ko xam, mel ni ku gisul commentaire bi. Gars yi ci commentaire bi topp nankaan diw mi ngi lay bind, jëlal diw, jëlal diw. Mu ne waaw, yéen def leen nànk, jël mu diw mënuma koo jël, damay wax li may wax ba pare soo ko jël diw, mënuma koo jël. Xale bu jigéen bi am fulla, am personnalité, woo la téléphone, sa téléphone bi jékki-jékki dem pause café. Ma ne ko xale, ma ne xale bu jigéen bi moo koy woo. Xale bu jigéen bi naka la la woo, wax la ñetti dëggam, nga sa live bi ñëwaat, nga ne sa modératrice boo leen gisee Mina xawma nan ngeen jëlal ma ko, mi ngi si demande yi. Ni ma la xamee, yàlla na ma ko suñu borom jéggal. Ni ma la xamee, yàlla na ma ko suñu borom jéggal. Nga ne modératrice yi jël leen, jël leen kii, jëlal leen ma diw, jëlal leen ma diw. Bloqué wu ma kenn. Modératrice yi, jëlal leen ma diw. Li ñuy wax, waxuñ leen ko, man lañ koy wax. Man gis naa vu et ignoré laa def. Ku nangu di taal live di wax, yaa taal live. Kuy ñëw di commentaire, bàyyi ko, il est libre ou bien elle est libre. Lim lay wax takku la fenn parce que xamu la, xelam moo toll noonu, moo tax muy ñëw di commentaire. Bloqué wu ma kenn. Ku am fitu taal live, amal fitu bàyyi sa commentaire mu dem. Xale bu jigéen bi woo ko téléphone, mu dem pause café. Bi mu demee pause café ba kooku wax ko ñetti dëggam, dafa ne jëlal leen ma diw. Kooku yéeg ci kaw live bi. Rokhaya benn laaya la ci wax, ah diwoo ngi noonu, borom cheveux yu meilleur rek, tëj micro parce que ni ko ndaw si wax ci appel bi neexu ko rek. Xale bu jigéen bi def publicité am, ne ko merci beaucoup, maa ngi wàcc. Mu xam ne lim def xale bu jigéen bi neexu ko, mu demaat ba benn mois, mu yëgalaat xale bu jigéen, mu ne ko maa ngi moom nii lañ dëkkee, dañuy xuloo ko juboo rek, dañuy waxante ay bal, après ñu juboowaat. Lekk xaalis si jàmm ba pare doo ko defal publicité. Léegi tey xale bu jigéen bi génn, man dama gis naa vidéo am def na. Bi ma déggee live Rokhaya, dafa coupé rek, ñu suggéré ma vidéo xale bu jigéen bi, ma gis si mu siy wax Awoush Kitty naan kaan te bés ni ki tey man maa nekk sa xooma lan ak lan. Loolu rek xol bi dagg na si ba jeex. Maa ngi ko dégg muy gaaruwaale tey ci live fam bi naan ay nit ñoo xamante ne nii fii lañ doon ñëw, ay nit ñoo xam ne amaluñ la am, ñi ngay jàppale wala ñi ngay waxal amaluñ la benn njëriñ. Suñ fi ñëwee ba gisatu leen lu leen arrangé rek, ñu dem ci koo xam ne dama xulloog moom wala dama joteeg moom, ñuy jël ko di ko teg sama kaw. Moo ko wax tey ci kaw live fam, moo ko wax tey ci kaw live fam. Walbati ko jël élément di ko xas. Yow ñàkk fayda ak ñàkk personnalité moo tax ngay xas élément, élément bu maman vulgaire. Ñàkk fayda ak ñàkk personnalité moo tax ngay xas élément, ndax élément waa timam, tim bi mu bokk, ñi fa bokk mën nañ koo jël recadré ko, wax ak moom mu changé ni nga xam ne ni noonu lay waxee. Waaye di yow yaay jël élément di ko xas, di ko jiiñ ay salte, ay frontal bu crasse ak ay yaram bu tilim. Yow kuy tilim yaa gën a tilim, yow yaa gën a salte kuy salte. Yow da nga salte ba sa kanam gi teg ay ndumbantaan. Yow yaa gën a salte kuy salte. Yow boo xoolee élément xam ne yaramam boobu hydroquinone musu see dem, te sa yow sa yaram hydroquinone mus na see dem. Xeesal nga ba sa yaram bi xam ne dafay waaj a yàqu, nga bàyyi. Kon bu waati maman vulgaire nangoo yow ngay jël élément di ko xas, di ko dénigrer, ba tax ñoom ñu jël côté boobu di far naan Rox tey wax na élément ay bal. Kon ñoom ñu nelaw, ndax bu dee benn fan, bu dee ñaari fan, élément toog na wax ci maman vulgaire loo xamante ne yow mosoo koo wax ci maman vulgaire. Kon boo toogee tey di xas élément ak di ko dénigrer, tubaare yow xam nga ne Rokhaya sa TikTok bii nga nekkoon fan yii di cëppi cëppi, man maa tëddoon rek am ci lu ma nekkoon. Waaye xam nga ne yow foo génnee Bëgg a dëpp carte gi wala bëgg a jaxase, dinaa taal sama live wax leen lim bëgg a jouer ba nit ñi comprendre. Yow xam nga loolu bu baax a baax. Yow xam nga loolu bu baax a baax a baax a baax. Ñàkk fayda ak ñàkk personnalité, parce que élément da doon wax, élément da doon jël maman vulgaire waxal ko ay bal, nga gis ci sa bopp yaakaar ne dalay gaaruwaale. Élément moo tey, yow yaa dàq gaaruwaale, yow yaa dàq gaaruwaale. Xaaral ma tegal leen live bi.
Yàqal lu bëri di topp borom gerefaas yi di bokk borom loolo de ñu waxante lu baax. Boobu ku nekk jël nga sa dose. Bu ñu xoosee nii seen guro def petit cola lok def ñaari sum-sum caga ji ku ne écarté di waxal sa morom lu baax. Ànd dëmm lañu ànd, ànd na.
Yow caga yi bu ñu écarté ku nekk waxal sa morom lu baax, ñu jël seen sum-sum naan. Yow bu boobaa kon yow lan nga naan? Yow ban sum-sum nga naan? Yow yaa dàq waxal nit lu baax te boo paree boo wàccee si live saaga ndeyam. Ànd dëmm yi nit ñi di ànd, yow yaa ko indi si TikTok bi. Nit ñi ànd dëmm la ñuy ànd, ànd caga la ñuy ànd. Dama ne am na ñuy ay nit ñuy ànd fi si TikTok bi, àndu sincère lañ àndee. Dama ne am nañu ay nit ñuy ànd fi si TikTok bi, sekk nañ teraanga, sekk nañ ay demante xew, sekk nañ seeti wante seen biir, te si TikTok bii lañ xamante. Am na ay ànd yu fi sincère, am na ay ànd yu fi sincère. Yow yaa xamul ànd bu sincère, moo tax ku ànd nga yaakaar ne ànd hypocrite la nit ñi di àndee.
Fi xarit am fi, nañ waxante dëgg. Lii la, lii moo am ci réseau yi. Waa xaritoo kay day yàgg, mais fii amitié yëpp ay tas. Tey da ngay gis ñaar ñi, suba nga gis seen ñu.
Amitié bu sincère du tas. Amitié bu sincère du tas. Amitié sax dafa xewi, mais gis sa nit mu nekk ci benn affaire, nga koy jël ci suuf nànk ci téléphone, wax ak moom, wax ak moom li nga bëgg nga comprendre, nga comprendre ko. Après leneen li ngeen di wax ci kaw, ci kaw ngeen koy waxee. Amitié yu sincère am na fii ci TikTok bi. Amitié yu sincère, ñoo xam ne sincérité rek lañ àndee ak yow, am na fii ci TikTok bi. Am na ñu baax, am na ñu bon.
Dem nga gis ñaar ñi, tey nga gis kii waxal nit lu baax, suba mu dem waxal nit ki. Man moom au moins man.
Yow yaay waxal nit tey lu baax, suba nga waxal ko safaan ba. Loolu yow dong yaa koy def ci TikTok bi. Ku ko gis di ko def tamit ci yow la ko jàngee. Yow yaay waxal nit tey lu baax, suba nga taal sa live ne li ma doon wax yépp ay fenu kese la, man maa doon yëkkati garaatam. Parce que man su may ànd ak yow damay bëgg di yëkkati sama nit. Loolu kenn du ci yëkkatee nit. Gis nga nit booy wax dangay wax lu àgg ci sa xol, dangay wax loo xamante ne buñ la doon rey sax si ngay jaaraat, buñ la doon rey sax si ngay jaaraat. Exemple comme sànq ni ma def nii, nekk naag sama tata mu ji ma lu baax, lu baax loolu laay wax ba keroog may sàngoo suuf, parce que loolu laa xam ci moom. Nit boo waxee nekkee ci nit di wax ak moom li nga xamante ne moo nekk sa xol, dëggu ci yow, loolu ngay continuer ba keroog ngay dee, même bu fekkee nekkatoo leen sax, même bu fekkee déggantee too leen, nekkatoo leen ci jàmm. Lii mooy dëgg. Yow yaa xamul ànd bu sincère, yow yaa xamul ànd bu sincère. Ni nga meloon Pikine rek nga indi ci TikTok bi, jaxase, mélanger, di dóoralante, di jaxase ay nit, di xool ci bii, di dóor ci bii.
Je ne suis pas, man nekkuma nit ku faux. Man su ma la bëggul, bëgguma la. Man su ma xuloo weeg nit ki dem, ñëpp ñëpp dañuy xam ne kii xuloo naa ak moom, parce que man mënuma tricher.
Affaire bi du nekkuma nit ku faux de, affaire bi du nekkuma nit ku tricher de. Yow yaa bëgg di wax si nit, nit ki di ñëw yéeg sa live mel ni taalibe ci yow. Yow booy wax si nit ñëwul yéeg sa live sax, danga koy enal, danga koy téyel dent, danga koy mere. Ba kooku bu amee problème ci TikTok bi, danga siy profité jël cas bi wax ci ay bal, parce que danga ko koo dencaloon ci sa biir xol. Yow genre nit boobu nga. Dama ne la TikTok bi fii man maa la fi maîtriser, maa la xam foo waxee ak fooy daanelee, xam naa ko. Loo bëgg a wax ak ki ngay waxal xam naa ko. Ñu dem.
Man mënuma mere nit ki ba pare naan damay ànd ak moom.
Eh, lii day dagg seen xol yi. Da ngeen di gën a gaañu, da ngeen di gën a dee. Maa tey te nu ma neex laa koy defee. Déggoo leen ma de. Ah kay, na leer.
Man su ma la, man même du ma gënee nekk xale, su ma xuloo weeg yow te yëgoo ne xuloo naa ak, dama lay romb fel la ci patu la pour nga xam ne yow mii man xuloo naa ak yow.
Waaw, moom nga indi si TikTok bi. Bi nga nekkee xale, eh, ni nga nekkee xale rek nga indi si TikTok bi. Gisoo man bi ma nekkee xale li ma doon def, une, deux, trois, ma xuloog paa bi saaga ndeyam. Noonu laa indi si TikTok bi. Bi ma ko nëbbee nëbb nëbb ba sonn, dama ko indi si réseaux sociaux yi, ñëpp gis ko.
Ni nga nekkee bi nga nekkee xale rek nga indi ci TikTok bi.
Man noonu laa mës a mel man sama àdduna.
Waaw.
Man kay xuloo bi moom da nga koy xam. Di la gaaral naan laay laax eh oh loolu man depuis xale la parce que dama.
Waaw, moom nga indi ci TikTok bi. Gaaral boobu comme nee nga depuis xale la, depuis xale la. Kon léegi xanaa TikTok bi war nañoo noppalu. Comme yow depuis xale ba tey yaa ngi gaaral naan eh oh ah eh di gaaral. Loolu rek nga indi ci TikTok bi. Ni nga nekkee xale rek nga jëfee ci TikTok bi.
May bëgg nga xam ne man jote naa ak yow, mais nag nga wan ma ne ma bëggoo ma, bañ naa la. Man may borom TikTok parce que man TikTok bi damaa xam lu muy déroulé.
Booy waxati TikTok bi da nga xam ni muy déroulé, del maas noonu gi. Yow loo xam TikTok bi, TikTok bi ni muy déroulé, noonu laa taxawee xam lépp loo wax ak fi wax bi jëm ak li nga bëgg a wax. Keroog bi mu fi toogee bëgg a dóoralante maman vulgaire ak xaritam, dama génn republier, nga bàyyi mu sedd. Li nga ci naroon ñëpp xam nañ ko, ñëpp a ko xam.
Comme ay weñ rek, fu buzz bi nekk, fu tooy ñu takk. Bu ñu demee ba xam ne sa buzz a ngi wàññeeku, wala ñu xam ne fii li fi nekkoon mënatuñ koo am, wala ñu xam ne fii kat lañ fa nekkoon mënuñu koo am. La plupart xale yi nekk ci TikTok bi, pas ñëpp, généralisé wu, da cee am ñoo xam ne liggéey lañ ko def, dañ ciy wut xaalis. Am na ci nag ñoo xam ne wétti wéttaliku lañ ko def. Mais man chantage bii ma gis man ci TikTok bii, genre poño la di la chantage yi nii. Man xale bu ma ko ci def ma lekk sa lëfal ndey, man kenn du ma chantage.
Waaw, loolu dafa am ñu ko moom. Loolu yaa ngi prévenir sa waa team ñi lay topp, yaa ngi prévenir ñi fi nekkoon démb te nekkatuñ fi tey, ñooñu ngay prévenir. Rokhaya, loo wax ak loo teg xam naa ko. Barki Seydina Muhammad, wax ji waxoo ko rek sànni ko noonu si air bi de, dafa am ñu ko moom. Yaa ngi prévenir képp ku lay topp, di te prévenir ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak yow démb te nekkatuñ ak yow. Waaw kay, ñoo moom wax ji.
Ay kaay ñu kii nii, man kenn duma ci chantage parce que man meer laa rek bu neex, yor sama tànku nag di liggéey, di wàcc, di wét, di wétti. Mais da cee am léegi xale yi, da cee am ñoo xam ne dañoo tàyyal, dañoo bëgg lu yomb, liggéeyuñu, dañuy topp borom tissu yi, di topp borom gerefaas yi, di bokk borom kii. Man mère bi des fois liñ may man, des fois man ma waxal nit fii, nit taxaw ma ko sax, damay gis liggéey mu rafet rek ma wax. Man ñu ci bëri ñu may tudd fii sax, des fois da ngay gis kenn ñëw ne la rox bàkkal ma sama xarit bi.
Da ngay duul de, koo tudd rek am nga ci intérêt. Nit ñëwul jékki-jékki rek ñu la bàkkal ma sama xarit bi. Dañ lay jël ci suuf, jox la dossier nit ne la bàkkal ma ko, nga ne ko ah na ñëw géew. Kooku ñëw géew ak yow ba pare, nga ñëw taal sa live, ñii setaan duñ comprendre. Ñun ñu yàgg ak yow dañuy comprendre. Biñ ñëwee, bu kooku ñëwee géew ba pare, ngay taal sa live waxal ko ay xeetu baax baaxam. Ab dulkat nga, waxooloo xeetu baax baax kenn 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 si Mali foro. Déedéet, non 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 non. Koo waxal xeetu baax baax am na num defanteeg yow ci suuf. Nitu intérêt nga, nitu intérêt nga. Dama ne la ni nga toogee ci TikTok bi fii la ñu fekk. Ginnaaw bi sa ndey dee, sa baay dee, nga utee ko buzz. Von gunge la, keneen ku dul von gunge la, nga dëggal sa bopp ba nga xamante ni dëggal nga sa bopp. Ñoom Cheikh bi, Cheikh Ahmed Cissé ñëw may la doole ba nga sentir ne yow toog nga. Ah, si nga leen won tuun gu ñuul kuku, si nga leen won tuun gu ñuul kuku. Baadoo la nga, purux nga, doo gërëm ñamu daaw. Lii boo ko déggatee, man mii maa la ko wax. Waaw kay.
Ñëpp généralisé wu da cee am ñoo xam ne liggéey ko. Soo waxee nii ma wax ay bal boo fa nekk noonu TikTok bi dañ lay ràngati di la jay, dañ lay ràngati de.
Fii élément lay waxal parce que élément moo génn def live di wax ci maman vulgaire. Am mbokk timam bu fa yéeg ne ko boo wax ak maman vulgaire mën nga wax ak moom ci beneen anam. Loolu la jël ni basé wu si tey élément lay wax.
Fii boo ñëwee ne subaarikàlla, bu ñu la challenge ñaari challenge nga jox sa bopp importance, waaye
Yow da ngaa baadoo la, baadoo laa tax ngay xas élément naan buñ la toppatoowee jox la ñaari challenge rek nga aj say mbagg. Yow noonu nga def di. Yow dañ laa won yoon bi ba nga toog, ba nga commencé wax ñu di la challenge, kenn xàmmeetu la di. Ñii di la doon topp démb rek da ngay maslaa ak ñoom. Boo woytee ak keneen ki saaga seen ndey bañ tooy, gëmoo ci kenn, bëggoo ci kenn. Au contraire, ñoom ñoo la bëgg a topp, respecté la, di la topp.
Di jombale seen bopp lu ñaaw di am yéen ñaar seen diggante. Mais yow dawoo dara parce que baadoola nga, baadoola nga.
Toog sala ñaa ngi chacun à son tour, c'est le coiffeur. Ndax yow nit ñoo xamante ne defuñu la, waxuñu la, foo toll da nga leen di gaaruwaale. Nit ki kay mën nga bëgg nit, waaye bëgg nit ba jàpp ñu la deful dara, ku ci nekk nga di gaaruwaale, ku nekk ngay jël.
Waa lii nga wax ni, lu tax doo ko wax sa waa tim bi? Lu tax yow doo toog nga yedd sa bopp? Aha, yow sa waa tim bee fi dàq gaaruwaale, yow yaa fi dàq gaaruwaale. Yow saa boo xëyee yaa ngi gaaruwaale ku la deful dara. Soo xëyee live ba pare gaaruwaale woo sax doo am jàmm. Yow si gaaruwaale nga dëkk, yow sa bopp ngay waxal. Dangaa sentir ne élément bu defee vidéo da nga ciy gis sa bopp, dafa am wax yoo xam ne yow yaa ko moom, yow lay gaaral. Mais moo tey comme yow ni ngay taalee sa live di sànni say wax, di wax nit ñi xam ne ñoom ngay waxal. Waaw kay, loolu yow yaa ko moom. Waaw kay, démb maa ngi leen ko wax ci sama live. Nit ki mën nga bëgg ki nga bëgg, mais am na loo xamante ne dafa am fu muy yem. Mi ngi nii di ko répété waat ci live fam bi, yéen a ngi déglu li muy wax, gëmu ci dara.
Mel ni njéeme dof fii, ku nekk sa tour dinañu. Nit ñi nag dañ lay jay ngay jayoo. Ñi me gaaral ci xale wala dem raxas sa lëf wala dem peñe sa greffage wala dem def sa rase frontal, nga def sa ñaari greffage.
Waa léegi yow xanaa yow léegi nga commencé paña sa greffage. Xam nga élément sa day jàkkaarloog sénégalais ak teint noir bu rafet bi, jàkkaarloo sénégalais wax li mu war a wax, affaire yi jàll. Waaye yow boo taalee li nga bëgg a wax, boo mu ne boo jàkkaarloog nit ñi doo ko wax. Da ngay jël sa téléphone bi teg ko sa plafond bi, wax ay bal, yaakaar na yow yaa ci nekk, fekk ab tapet nga bu làqatu sa ginnaaw clavier, fekk ab ragal nga bu làqatu sa ginnaaw clavier. Xam nga élément am na fulla ak fayda sax jàkkaarloog nit ñi wax li mu bëgg a wax. Yow xam nga ne boo taalee live di profito si élément live bi mu live ba benn nawleem yëg fa di ko recadré, nga ci profito bëgg see sànni sa bal. Loolu manqué ak manqué personnalité. Yow waroo woon sax dugg ci la bokk ci Maman Vulgaire ba naan danga ciy sànni sa kàddu ak di si sànni sa grain de sel. Ni ngay gaaruwaale di sànni, noonu la say morom nekkee ci TikTok bi di gaaruwaale di sànni. Bu la gaaruwaale naqaree métti la, da ngay téye say gaaruwaale. Fii koo fi gaaruwaale mu gaaruwaale la. Man dongu may toog wax ak yow, joxoñ la ne la yow laay waxal. Man duma la gaaruwaale, man sa tur laay jaar. Man duma la gaaruwaale parce que ragaluma la ragal gu tax ma lay gaaruwaale yow. Waaw kay.
Nit ko di mel ni Luz Clarita, nga niin tilim di xulleeku mel ni ku ñu xoj foo ton di gaaruwaale nit ñi.
Waaw, parce que élément bu fort la ci Maman Vulgaire. Élément ab waxkat la, dégg galañ, maamam yar ko mu dégg olof. Bool bu daanu xam na li ko daaneel, kuddu bu daanu xam ne lu ko daaneel. Yow nag loolu neexu la, day dagg sa xol bi. Moo tax nga jël élément di ko dénigrer. Ma waa tim Maman Vulgaire nag buñ manqué ba topp la si li ngay dénigrer élément mi ba tax ñu ànd ak yow, ah nga toog simmee ko jël sa faux compte di setaan di kontaan. Ñoom loolu ñoom la. Élément ak erreur bu munti def, ah ay timam ñoo mën a génn wax ci moom mu safe. Waaye yow tu es mal placé pour xas élément, yow tu es mal placé pour wax élément lu koy naqari. Ndax xam nga ne baat élément, baat boo ko wax bu taalee live delloo la ko wala mu defal la vidéo bàyyi la ko ci TikTok bi. Yow xam nga loolu, ndax xam nga ne élément saa bu taalee wax ay bal, xam nga ne am nga loo ci moom. Comme yow ni ngay taalee di wax ay bal di gaaruwaale nit ñi. Waaw kay, ñàkk jom a tax ah ngay jël élément di ko taal di ko gaaral ak di ko mag ñàkk personnalité. Élément nga xam ne mën nga koo jur, élément nga xam ne mën nga koo jur. Loolu digganteem la ak Maman Vulgaire. Li nga fi wax Maman Vulgaire, élément waxu ko fi Maman Vulgaire. Li nga fi gaaruwaale Maman Vulgaire, élément waxu ko ko. Li nga fi sëqatal Maman Vulgaire te ba léegi bàyyeegoo sa tim bàyyiwuñ loolu, kenn élément waxagu ko fi. Waaw kay, li mooy dëgg. Nit ñi di la ko ragal a wax ak di am sa complexe. Waaw kay.
Di bëgg nit ki naan da nga joxe ay atuma te dëkk bi nga nekk mu ngi teew ventilo sax taaloo ko tegoo ko. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla ak yonent bi.
Yow ñun si tàngoor lañ nekk. Dakar a ngi tàng jër. Gisoo démb may tiitaru naan tàng na, tàng na de, dafa tàng. Ma koy wax sama sœur bi te Kaolack laa jógee ñëw Dakar, fa la tàngoor bi buujoo di. Sant naa tubaarikàlla Lamine mi ma jëlee Kaolack indi ma Dakar, ndax tàngoor lim tàng tàng tàng, Dakar mooy tane Kaolack. Démb maa ngi tiitaru du dosé naan dafa tàng. Ci tàngoor lañ nekk. Élément bu taalee live, même bu ventilo bu koy ëpp, ngelaw lu tàng lay génne. Déggoo ma de. Yow xanaa tey nga xam ventilo roqee, xanaa tey nga xam fii xaay. Yéen ventilo sax da ngeen ko amoon.
Yéen nga xam ne boo laan tëddee di nelaw, da ngeen di ubbi fenêtre bi, bàyyi rideau bi muy fël ngelaw li di ngelawu Yàlla bi di leen ëpp. Yéen amoo leen woon ventilo di. Yow, balaa ngaa xas nit, del xool yow fi nga jaar ba pare. Balaa ngaa xas nit, del xam ne man jugeewu ma ci am-am, jékki-jékku mu fekk juddoo ma fekk sama yaay am, juddoo ma fekk sama baay am. Balaa maa xas kenn, élément mi ngay xas ventilo, xam nga ne loolu, wax dëgg Yàlla, amoo loo wax. Ndax élément boo koy xas ventilo, ventilo 25 000 ak 30 000 yi, élément mën koo rëq, mën a rëq sax lu raw ventilo, mën a rëq kilimam. Jàkkaarloo li muy wax, jàkkaarloo live fam di wax, mais dafa nekk en forme. Xale bi dafa nekk en forme, nekk xale, moo tax nga gis ko mu ñàkk noonu. Déggoo ma de, dafa nekk en forme, nekk xale bu tuuti, dara fettul ci moom, mu nekk en forme, moo tax mu toog noonu di wax di ñàkk. Dara dalu ko, feebaru dara dalu ko, moo tax mu toog normal di wax di ñàkk. Booleeg nag ñu nekk ci période tàngaay. Yow da ngeen mës a am ventilo? Yéen ventilo daf leen mës a ëpp? Ventilo, est-ce que daf leen mës a ëpp? Yow mi doon lal ci suuf, yor sa mer gàddu te teg ci tëdd ci suuf, jël sa benn butéelu farara teg, jël sa benn butéelu skin laay teg. Boo paree, boo yeewoo, ndox mi bu coupé, ngeen nga dem galaxndiko, doo sax borosu. Yow booy xas borosu, da ngay xalaat sa bopp ba pare. Booy xas ku du raxas taatam, da ngay xalaat sa bopp ba pare. Ndax yow heure bi ngay taal, élément du ko taal live. Yow heure bi ngay taal live di ko live, nit ñi xëy dem di liggéey, élément du ko taal live. Yow heure bi ngay taal live, heure boobu la nit ñi di yeew di préparer pour dem liggéey. Est-ce que sëlmu nga bi nga yeewoo di taal live? Est-ce que raxas nga sa taadi? Yow miy xaste naan ay doo leen raxas seen taadi, doo leen def seen nii, doo leen def seen naa. Yow balaa ngaa taal live, est-ce que raxas nga sa taadi? Est-ce que sëlmu nga? Est-ce que dindi nga sa laasi? Yow nga xam ne boo xëyee, balaa ngaa def dara, sa live ngay taal, naan sama gars yi ci loo leen nekk, commencé si deru jàmbur yi matin, midi, soir. Yow amoo loo xas élément, amoo looy wax ak élément, amoo looy dénigrer élément. Ndax tak tubaari kàlla, élément ngi seen biir kër toog, élément mi ngi seen biir kër toog, jëlul kuddam bi fu nekk mu dem añi fa, ah, jëlul kuddam bi fu nekk mu dem añi fa, toogu ci TikTok bi di dóoralante, di xool ñi nga xam ne ñoo am problème, mu leen di dóoralante, di leen jéem a jaxase. Élément deful loolu. Kon nag tubaari kàlla, macha Allah, balaa ngaa xas kenn, da ngay xool sa ginnaaw. Juddu woo fekk papa am, juddu woo fekk yaay am, dangaa juddu si pauvreté. Dégg nga wax bi? Da nga juddu si pauvreté, fekkoo fa tus. Kon yow koo xas du safe, koo xas mën na la koo delloo. Xanaa ñu bañ la kaa, nit ki bañ la kaa delloo, am sa complexe, wala mu jomb wax ak yow, wala mu jomb wax ak yow. Ok.
Xanaa kay ay nit boo leen di gaaruwaal, day fekk sax yow ñu tooñ la wala ñu xam la dans la vraie vie. Yow kay bëggal ki nga bëgg te nga.
Ah, yow ngay gaaruwaale ñoo xam ne tooñuñu la. Yow ngay gaaruwaale ku la deful dara. Biggi dalaa tooñ? Biggi daf la tooñ? Biggi lan la la def? Biggi dafa ànd ak maman Vulgaire di liggéey. Ah, loolu dafa dagg sa xol bi ba sa xol bi jeex, nga jooy ba wadd tubaarikàlla. Ndax lan? Dénigré nga maman Vulgaire, wax nga ko ay bal. Maman Vulgaire mënul fexe ba yéeg ci sa panel. Wax nga maman Vulgaire lu la saf, taxul mu yéeg ci sa panel. Xale bi am dignité, am personnalité ci boppam, toog jàpp ñaamburam, bàyyi la ngay wax lu ko neex. Bésa ngi ci bési di nga ñëw Sénégal, mu jàkkaarloo ak yow. Yow ñaata yoon ngay gaaruwaale nit? Ñaata yoon ngay taal live di gaaruwaale nit koo xam ne xamu la, jotewut ak yow dara? Biggi mi nga jël barki dem moo njaay di ko dóoralante Griff. Griff mi nga xam ne tubaarikàlla dafa jël ay xale teg leen dans de très bonnes conditions, wan leen yoon bi. Bu xale yi dëngee tuuti sax, mu ne leen kaay recadré waat leen, toog jàpp ñàmburam. Nga jàpp ko di ko mentionné, di ko dóoralanteeg Biggi, di ko dóoralanteeg Biggi nankaan. Waaw big Griff, yow nag jot na ma defal la voix off. Griff, jot na ma defal la voix off. Griff suñu waa ji, jëloo benn jeeg di ko dóoralante. Kan ngay gaaruwaale? Biggi. Ah, nga gaaruwaale Biggi ba Biggi dem jëli sa benn vaar, ñëw tegal la ko, defal la ko statut, dugal ko ci page am. Nga génnaat di jaay foo naan man Biggi laa fi njëkk a waxal lu baax di. Nga ne waa forox sa li ngeen bëgg duma leen ko may. Da nga am gàcce, da nga rus. Ndax Biggi mi ngay gaaruwaale, xam ne ne moom ngay gaaruwaale, mu dem jëlali la sa vaar, ñëw indil la ko, defal la ko ci page am. Ñëpp di commentaire naan ndax kii di wax nii moo nekk nii ba léegi. Nga xëy taal live, gàcce dab jot dab la si sa kaw live. Nga naan waa Biggi, man Biggi laa njëkk a waxal lu baax di, man Biggi laa njëkk a waxal lu baax. Da ngeen maa bëgg a jaxaseeg Pataw, da ngeen maa bëgg a jaxaseeg Pataw. Ngay jaay foo. Pataw tamit xoolal, wan na ne la Rokhaya, man maa la gën a foo.
Jëlaat vidéo bi nga ko waxal noonu nankaan Pato di sama góor, Pato laa njëkk a waxal lu baax di Pato laa njëkk a waxal lu baax. Mu jël sa vidéo bu defaat ko ci statut ne la déet Rokhaya yaay sama yaay bul mer. Ma ne ko waay kii bëgg naa ko waay, bëgg naa ko boole boo dolli ci li ma ko bëggoon waay moom Biggi barki Seydina Muhammad. Tontu la tontu bu am classe bu normal. Nga jënd glace, nga jënd glace. Rokhaya du la may buzz, yéen yéen a soxla buzz. Buzz ku ko bëggoon démb ak barki démb sax bëggatu ko. Maman vulgaire mii boo leen ko laajoon lan moo la gën a nekk métti si sa àddina, dina wax ne TikTok bi ma dugg nii ci TikTok bi moo gën a métti sama àddina. Kon buzz tubaarikàlla ñi ko bëggoon yëpp bu démb doon tey duñ ut buzz. Buzz du la may jàmm, du la may salaam. Dañ lay loqati, xool sa gàllere, xool sa fàllere, xool fi nga bokk, xool luñ la mën a waxal ak luñ ci mën a dolli sosal la ko. Looloy buzz. Soo ko amee doo am jàmm. Dinañ indi sa ndey, dinañ indi sa baay, xool sa gàllere, xool ni nga juddoo, xool li ci li ngay dox, xool ci li ngay nekk, doo nekk si jàmm. Foo tourné gis ñu taf la, ñii di wax lu baax, ñii di wax lu safaanu. Loolooy buzz. Loolu mooy buzz. Waaw kay. Kon ñu man mii nekk ci TikTok bi depuis 2020, 2019, 2023 ba tey jii, comme ñun ñoo mën a nekk ci TikTok bii ñu ñuy taf ba taf safatuñu, waxatuma ak ñi nga xam ne dañoo am buzz ñëw ci TikTok bi. Am na ñoo xam ne bu démb doon tey duñ télécharge TikTok parce que lu leen am lu leen naqari TikTok moo leen ko yóbbee. Am na ñoo xam ne bu démb doon tey duñ dugg TikTok ba si ut ay buzz, ut ku leen xam, ndax dañoo soxor. Buñ la xasee ba xam wala ngay live nekk sa jàmm, nit ñi tubaari kàll macha Allah di indi kaay ku ci mel ni benn Kaliphone, dootuñ la may jàmm, dootuñ la may salaam. Dinañ indi sa doom teg, indi sa jabar teg, wax ko ay bal, saaga ndeyam, parce que yow yaa opté nekk si réseaux sociaux yi. Xam nga la ngay mujj def? Toog jàpp sa ñaambur, waxtaan ak sa famille, xam ne yow yaa nekk si réseau yi, noo def dinañ la taf. Lii mooy problème bi. Kon buzz ku ko bëggoon démb bëggoo ko tey, ku ko bëggoon démb bëggoo ko tey. Yéen yéen a bëgg buzz, yéenay ut buzz. Seen patron Rokhaya Fall ut buzz moo tax muy dugg si ay vie yu jàmbur. Rokhaya ut buzz a tax mu toog nii ci TikTok bi di dafa ut buzz ba toog ci TikTok bi. Xam nga nan la utee buzz? Yow mi bind loolu ma leeralal la ko. Xam nga nu mu utee buzz? Problème mu natt moom moo fi am ginnaaw bi ko Von Jolof sampee, Ahmed Cissé samp ko ci TikTok bi. Ñi ko doon xeexal ñoom Poupette, ñoom Rema samp ko ci TikTok bi ne ko doxalal, ñu ngi sa ginnaaw. Ginnaaw bi ko ñooñu sampee ba pare, xam nga lu mu def? Dafa dem si influenceurs yi, dem jël benn kaawu natt indi ko ci TikTok bi, commencé di dénigrer ñi nga xam ne ñoo bokk ci natt bi. Si noonu rek Awa Balde yéeg ci kaw live bi. Bi Awa Balde yéegee gëmeewu ko sax. Barke Seydina Muhammad, ñii ñoo may fit TikTok si fit Rokhaya Fall ci TikTok bi. Li ma leen di wax nii, weñ bu ci dal dee, te lu leer laa leen wax te kenn du ko dindi. Kaawu natt la fi traité fii, jël xale bu jigéen bi, jël kaawu natt bi. Awa Balde yéeg, live fam bi viral. Awa Balde bi mu yéegee jàmm sant ak moom, kaf ak moom ba pare expliqué natt bi. Ñu ne déet na waay, yaa Awa yéeg. Rokhaya keroog gëmee wut live fam boobu noonu. Keroog bi mu coupé dafa am ku mu waxal téléphone, mu ne laa ilaha illallah, waa côté bee de seen xol yi dina dagg ba jeex. Rokhaya dama xolal dafa am ku nekk ci biiram koo xam ne sama nit la te du ñëw sama live, si live fam lay dem. Bu demee Paris day gisante ak moom, xaritam la. Déggoo ma de. Mu ne laa ilaha illallah, tey dañuy ñëw sama live, waa côté bee seen xol yi dina dagg ba jeex, waaye fii laa koy teg. Fu mu nekk nii ñi siiw ñi laay jël di leen cottal pour ma mën a am buzz ci TikTok bi, pour ma mën a dëggal sama bopp. Ñii la Rokhaya dëggalee boppam. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci Instagram ba, Rokhaya ñoon la jël di leen cottal nànk-nànk, di leen gaaral nànk-nànk ba ñooñu di def demande di yéeg ci kaw live fam. Léegi nag bu la gaaralee wala mu cottal la, yow da ngay fexe am numéro Rokhaya. Boo amee numéro Rokhaya, déedéet, balaa ngaa am numéro Rokhaya da ngay am koo oo koo xam ne peut-être xam na Rokhaya. Nga ne ko yaa dangaa xam Rox mi live? Mu ne la waa xam naa ko, man moom laa bëgg a waxal. E na génn si man de, commencé di aalu. Su ko defee kooku day oo Rokhaya ne ko diw de woo na ma, mer na de. Rokhaya ne ko ah man may kaf rek, man yi may def nii yëpp pour nit ñi jox ma bopp moo tax ma di ko def de. Yi may def nii yëpp damay kaf pour nit ñi jox ma bopp. Li may wax dara safuma si man, cagalaa.
Su ko defee ñu dugal la appel ak kooku. Léegi kooku li nga ko waxal ci live bi, boo duggee ak moom appel, yow booy wax kooku danaan waa kii Rox bi doon live sànq moo nekk ni ci appel bi di wax. Affaire bi da koy jaaxal. Maanaam yow mën nga taal live waxal nit ki ay bal, bu ñu leen dugalee appel nga jënd glace, mel ni du yow. Yow tamit maag yow yàgg ne. Dama ne leen seen patron bi noonu la amee bës, toogaay toog toogaay bi mu toog ci TikTok bi, fexe am ay timam. Tim yi nag dafa am nu mu demee. Boo xasee ba sa photo génn, pare na ci yow. Booy live ba sa photo génn, amatul ak yow affaire, dootul yéegati sa live, wala bu fa yéegee tuuti la ci wax wàcc, wane na mooy yéegal sa live. Ah, bu yéegalee sa live, bu jékki day jékki-jékki wàcc, jël téléphone am bi yóbbu ko pause café, mu mel ni dañ koy oo téléphone te kenn woowu ko, dafa bëgg a wàcc live bi. Parce que buzz bi nga xamante ne moom la toogee ci TikTok bi, bëgg la see compal. Déedéet, dala koy iñaane. Léegi day ñëw yéeg ci sa live, ba sa live bi yéeg, bu téléphone am bi dem pause café. Bu téléphone bi demee pause café, tubaarikàlla, jékki-jékki rek dootoo gis Rokhaya. Am ku yéeg ne Rox de dalaa bëggoon waxal, moom laa fi bëggoon fekk. Ñu ne ko Rox wàcc na, dafa jàpp, xam naa dafa am lu muy def, léegi mu ñëwaat. Ba suba, ba démb, ba barki démb, doo gisaa Rokhaya ci kaw live boobu. Noonu lay géemee, nii la Rokhaya di géemee. Boo xasee ba am photo bu leer, am photo boo xam ne nit ñi mën nañ la récupérer taf la, Rokhaya génn na say affaire tey intéressé teew ko. Looloo tax nag ay faux compte am ñoo ëpp valeur ci moom ay vrai compte am. Moo tax keroog bi mu taalee live ne faux compte yëpp xam naa leen, mais comme dañoo ñëwee ci TikTok bi ay faux compte ak yooyu noonu, moo tax man duma ci yoole kenn, ma enregistré. Yoon da koy soxla. Faux compte yi nekk di taf nit ñi nii, ay faux compte am lañ, yoon da koy soxla. Barki Seydina Muhammad, gars yi jot nañ ci faux compte yëpp, amuñ ku ñuy rendre compte, dañuy def seen liggéey na patt toog jàpp seen ñàmbur. Duñ ma rendre compte, duñ rendre compte sama morom, à moins que ñu nga porte plainte bi nga porté, ñu dem ba am si dossier bu nga xam ne tegu na, ñu soog laa rendre compte. Mais tant que ñu ngi def seen liggéey, doo am nouvelle si ñoom. Ma jël vidéo bi yóbbu tegal leen ko, ne leen mi ngi nii, faux compte yi taf nii yëpp xam na leen, dañuy taal live, jàpp nit ñi di saaga, jàpp nit ñi di wax, te ñii kenn xamul ci kenn. Ma jël yëpp yóbbu. Moo tax problème bi bi mu fi amee, am benn jour Jiji posé question, Jiji bi nekk ci président Ousmane Sonko, mu ne man li ma jaaxal ci seen cas yi, yéen naaru rek mooy porte plainte, yéen daal naaru rek mooy dem porte plainte, yéen doo leen porte plainte parce que naaru du tooñul. Man sama yëkkati sama loxo ci kaw, Maman Ndiaye wax na, mus na koo wax benn yoon ci live fam, sama loxo laa yëkkati ci kaw, ku ma tooñ yóbbu ma ci yoon, ñu toog. Boo amee dëgg ci kaw ma dem tëddal la, boo amul dëgg sama kaw ma delloowaat plainte bi sa kaw, dama koy retourner, damay def contre plainte. Boo amee xolu plainte ma bañ convoqué ma te defuma la, waxuma la, génn woo preuve teg ci table bi, damay def contre plainte. Waaw, doo ma déplacé kay si maali foro. Non, non, seen waa ji noonu la utee buzz. Faux compte moo ko gënal vrai compte. Boo ko doon xeexal ba xeexataloo ko sax, dalay dammal xef, day taal laay fam sànni la ay pikk gaaruwaale la. Dama ne la li may wax nii def na ko ay nit fii ci TikTok bi, te ñu ngi toog di seetaan di déglu, ñu ngi toog di seetaan di déglu. Waaw kay, kon booy wër ko ut buzz ba am ko ci TikTok bi, sa patron boobu ngay dem wax moom mooy ut buzz.
Bëri ci seen àdduna.
Waaw, ñu continuer ci élément.
Wala muy def dara, da ngeen di jël ci loolu wax ci loolu. Waaye ñoo xam ne dañoo mel ni ay njéeme dof, ñii gàddu peñe, ñii gàddu peñe ak ñii gàddu jaasi, ñii gàddu 37, ñu di yanu seeni loxo mel ni tubaari kàlla meeru kii yooyu.
Yow njéeme dof buñ koy oo, yow mii lañu war a wax njéeme dof. Yow mii nga xam ne ku la tooñ nga wax ak moom, ku la tooñul nga wax ak moom, te ñi la dul tooñ ngay dugg ci seen vie moo ëpp fuuf ñit di la tooñ nga ngay fayonte ak ñoom. Boo taalee live di victimiser wu naan dañ maa tooñ, te fekk yaa njëkk a tooñ gaaruwaale, nit ki tontu la. C'est que gaaruwaale ba nit ñi dul comprendre. Léegi ki ngay gaaruwaale bu génnee tontu, ñu ne yow kooku moo la tooñ, fekk yaa ko gaaruwaale ba tax mu génn tontu la. Gars yi ñoo dul comprendre sa jeu bi ngay joué, jeu bu salte nga nekk di ko joué ci TikTok bi, te man ma comprendre ko, di ko wax chaque jour fii gars yi di ko dégg, di ko wax chaque jour fii gars yi di ko dégg. Yow mii yaay njéeme dof, yow mii yaay de nekk njéema dof, yow mi topp ànd ak sa team di nekk si nit ñi di xas di saaga matin midi soir, yéen ñooñu yéenay njéeme dof. Waaw kay, am na ñoo xamante ne ni nag du ñëpp dañoo diiñ, bëgg nañ la de, ñi ngi jël sa photo profil def si de, dañuy jaay bëgg a jaral, ñu ñëw langaamu sa wet parce que tubaarikàlla da ngay live, sa live di viral di yéeg, ñu ñëw langaamu seen intérêt donc intérêt nga ànd ak ñoom, ñoom it ñu ànd ak yow intérêt, ñu jël sa photo def si Buñ di taal seen live di jaay, avant ñoo fësal seen jaay bi, dañoo ñëw tafu ci yow ba pare, jël sa photo def ne Zem Rox, Rox rek laay topp. Ñu dem ba mu yàgg, ba mu def un mois, 2 mois, ñu lal seen jaay teg di jaay. Waaw, waaw, waaw. Te ànd naa seeg ñoom. Nit ki kay booy topp ni danga koy toppee intérêt, dëgg la. Ànd naa seeg ñoom. Boo demee ba xam ne ñii seen jaay bi moo taxoon ñu topp ma, dangay maslaa ak ñoom rek. Mën nga bokk ak ñoom live de, maslaa ak ñoom de, mais xoolal, téyewoo leen ci sa xol bi, parce que xam nga ni ñu àndee ak yow. Da ngay jouer ak ñoom jouer hypocrite. Maa ngi wax ay bal, barki Seydina Muhammad, ay bal laa nekk di wax yoo xam ne kenn du ko dindi. Am na ñoo xam ne dañ lay daggal, di la postel, di la defal lépp. Musuñoo taf nit di ko saaga, musuñoo taf nit di ko dénigrer, musuñoo taf di nit ki di ko daggal ay saaga ndey, parce que dañuy moytu tooñ. Waaw, dinañ jël sa live yow, valoriser la, waxal la say xeetu baax baax, parce que dañ laa bëgg te nangul nañ leen ko. Fii kum neex bëggal ku la neex, mais am na say daggkat yoo xam ne dañoo maandu, doo leen jaral xeex, doo leen jaral xulloo, te loo wax ñu dagg ko, dugal la, support la. Loolu mooy daggkat, loolu mooy daggkat. Waaye ay yor ay daggkat yoo xamante ne dañ lay indi problème. Sa tànk bu ne cëpp fii Sénégal, dañuy génn faux compte yëpp teg, ngay yéeg ci seen live di saaga ay nit ndey, mu leen na ñii ay faux compte lañ, nga leen di dooleel, di leen may puissance. Ah, loolu nga ñëw ba fii nga ne duñ ko régler, loolu dafa yomb. Gars yi di la gis nii ngay yéeg ci seen live yi, di leen may doole, lu ñu wax nga ne leen gongo, ñu jàpp nit ñi di taf di saaga. Loolu dañ koy régler yëpp si sa kaw lay delluwaat, parce que ñoom xamuñ leen, yow lañ xam. Yaa taxaw en plein live na xam nga leen ñoom ñëpp, mais comme dañoo ñëwee faux compte, du yow yaa ci weer kenn. Léegi ñoom nag, comme xam nga leen, dañuy ragal, duñ mës a quitter, duñ la mës a bàyyi, parce que boo leen bàyyee ñu nga génn seen photo yi, boo leen bàyyee nga def leen jikko ju salte. Bu keroog buñ la bàyyee ñuy xam ban façon nit nga yow, ban façon baadoola nga. Keroog buñ la bàyyee la ñuy xam ban façon Rox moo nekk ci internet bi. Koo xam ne bëggul kenn, boppam rek la bëgg, boobaa moom la ñuy gis ci internet bi. Mais tant que ñu ngi yor seen faux compte di la xeexal, di la tafleel ay nit ñi, di leen saaga ay ndey, loolu moo la arrangé, mooy sedd sa xol bi, mooy gundaat ndaat sa xol bi. Waaw kay, li moo nekk ci TikTok bi te lii mooy dëgg. Mais am na ñoo xam ne ay noble lañ, xeexaluñ la, mais terewul bëgg nañ la, te loolu live ñu dagg ko, loolu live ñu dagg ko, mais tafuñu kenn di saaga. Waaw.
Ma meeru gawlo ba daan way naan ayo yela ye yo, di jël gamb yi di dugal aye yela wo yo yo oy gawlo yelo ko baddantaan aye yela. Sama meeru gawlo ba gamb yi dala daan yor ak ànd ak groupe am ak a dégg te mën a way aye yela di gamb yi kenn mësu koo gis sarab ndayu lii wax dëgg Yàlla. Tilim tilim bu rëy goo xam ne sanguwoo sangu bu set, taloo sa bopp, raxasoo sa lëf.
Yow de élément moo la gën a set, yow de élément moo la dàq, moo la gën a set, moo la dàq wax. Élément moo la dàq, moo la gën a set, moo la dàq wax. Yow xam nga ne toog di laay fal élément, ñàkk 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 personnalité ak ñàkk jom. Wala da nga yaakaar boo laay falee élément dal ci kawam, waa team Maman Vulgaire bi ñoom tamit dañuy taal wax élément ay bal. Élément kenn mënu koo wax ay bal ku dul waa team Maman Vulgaire, ñoom ñoo ko sekk ci seen biir. Kon boo taalee sa live di jollu mbeer élément, c'est parce que élément position bi mu toogee woon di défendre Maman Vulgaire, di ko waxal ay bal, gars yi di ko dagg di dugal, loolu dagg na sa xol bi ba sa xol bi jeex. Moo tax élément live bi mu def nii ba waa Maman Vulgaire yi dal ci kawam, yaa ngi si profito li nga bëgg a wax élément nga di ko ko wax, parce que xam nga ne élément da doon wax wax yi mu doon wax, yow nga siy gis sa bopp, comme yow ni ngay waxee di gaaral, moom it noonu la doon waxee di la gaaruwaale. Yaa fi dàq gaaruwaale, te ku la gaaruwaale nga mer.
Fuñ la fekk yaa ngi toog saytaane di jaxase, di def diviser pour mieux régner, di jël ci kii, di dóor ci kii, ku waxul ci kenn.
Loolu de yaa ko moom. Yow yaay seytaane bi, yow yaay jaxasekat bi, yow yaay diviser pour mieux régner. Yow li jaxasoo ci TikTok bi yaa ko jaxase. Yow bu ay affaire am team amee ci TikTok bi, ay faux compte yaa ko fi indi. Yow yaay seytaane bi, yaay rambaaj bi, yow yaay dóoralante. Yow kuy dóoralante rek si yow la ko gisee. Yow kuy rambaaj rek si yow la ko gisee. Yow kuy am fi ci ku muy far rek si yow la ko gisee. Yow yaay seytaane bi, yaay rambaaj bi. Élément lu munti wax Maman Vulgaire, mook Maman Vulgaire la. Lu mën a taal laay fa, même bu juumee, waa kër Maman Vulgaire yi nañ ko oo recadré ko, ne ko dangaa juum, Booy wax ak sa nit, waxal ak moom nii. Même boo fekkee mënoo koo oo téléphone jot ko, demal si message TikTok bi, am na message vocal, nga vocal ko. Lii mooy dëgg. Mais yow amoo droit pour taal sa live di xas Élément. Dàqoo koo wax, dàqoo koo jollu mbeer, moo la dàq wax aller ak retour. Te lum la wax dalay naqari. Xam nga yow nan ngay live fee? Yow da ngay live di def animé, di def say animation, di ruube nit ñi, di retaan. Fen ne yow, fon ne yow yaa fi nekk, wala peut-être yow yaa nekk koo xamante ne ni booy live, ah, day xorom ak yooyu. Fekk yu ñàkk xorom ngay def, yu ñàkk fayda ngay def, yu ñàkk fayda ngay def. Saa booy live di wax naan man nii laa mel, nii laa mel, nii laa mel, dangay bañ ku la ko xasee, moo tax nga koy jiitu si sa live di ko wax. Su ko defee boo taalee live ne man dara daf maa saf, man lépp lu ma nit di xasee waxal naa ko sama bopp ci TikTok bi. Dulkat nga, buggoo ku la live fal, buggoo ko acharné wu ci yow, buggoo kuy wax ci yow, sa xol bi day dagg ba jeex. Yow nit kese nga di yàpp ak deret, tubaarikàlla. Waaw waaw, luñ la wax dalay naqari, ku la gaaruwaale nga mer, ku jógee ci yow, ku doon ñëw ci yow ñëwatul ci yow. Yow yaa ko def li tax ñëwatul ci yow. Yow yaa koy wàññi, di ko jéem a damm xef ak di ko jéem a sànni ay pik, moo tax ñëwatul ci yow. Yow nit ñi ëppoo leen fula di ëppoo leen fayda. Élément lu mu def, waa kër Mama Vulgaire nañ waxtaan ak moom, wax ak moom, recadré ko. Mais du yow yaay toog fii di taal live di xas Élément. Waaw kay.
Sax nga dóor ci kii, sa vrai visage day doog a génn, te tu n'as rien à vu. Kay Yàlla moom, ku ci nekk sa vrai visage Yàlla da koy génn. Ah, yenn yi du bëgg de, yenn visibilité la bëgg.
Ah, sa bopp dangay waxal. Yow de Yàlla dogal na ba li nga wax si yow yépp tey sax Yàlla weer na la ba sa bopp ngay waxal. Yow mi ut visibilité bay dugg si ñi nga xamante ne dugguñu si yow. Yow mii di ut visibilité di dem di lijjanti ay cas Facebook di ko indi si TikTok bi di ko teg. Yow mi bëgg visibilité ba boo coupé live da ngay fexe ñu dugal nit ñi ak appel pour nga jéem a xamante ak ñoom, ñu di la gerese, di la may xaalis. Yow mii yaa bëgg visibilité, yow mii yaa bëgg visibilité. Te tubaarikàlla TikTok bi fii kenn moomu ko, ñëpp ko bokk. Kum neex wax lu la saf, kum neex ànd la ku la neex. Waaw kay, comme yow ni nga koy defee, loolay dëgg.
Nañ visibilité, dañuy langaam waale ci visibilité jàmbur yi.
Dugg ci live Dana wàññeeku.
Ah. Langaamu buñ demee nag ba xam ne fi mu toll nii may nañ leen ñaari ci seen 400, 600, dañuy bëgg a def carrière solo. Man li ma xam man bari na de.
Waaw, li nga xam, li nga wax ni te xam ko, yow loolu ngay dundee di. Yow buñ la mayee benn tusi, may la benn greffage, nga wax ay baldi. Ah, tubaarikàlla, Élément tamit buñ ko mayee greffage, may ko tusi, mu wax ay bal. Yow dañ lay may di. Yow loo teg dañ la koo may, loo sol dañ la koo may, loo takk danga koo publicité. Yow dañ lay may di. Yow si may la lañ dëkk di. Fii kuñ fi may nga jël, kuñ fi may nga jël. Comme yow magum jëmm yaa mën a toog yor sa ñaari doom, boo fayee ko cantine, jënd ko ñaari crampon, ñaari maillot Barça ak benn maillot Argentine, yëkkati ko sa doom yi jox leen, kii sol Barça, kii sol Argentine, jëlal leen ñaari crampon ñu sol. Comme yow yaa mën a toogee ci TikTok bi am fi ñaari maillot, ñaari crampon, tubaarikàlla, lu fi waay am jël. Comme yow mii dox ba perte, yow mii dox ba sa tànk yi tas, yow mii dox ba sa tànk yi bàyyeeku, yow mii dox ba sa carax yi bàyyeeku, yaa mën a toog di wax si nit ay bal bañ lay gerese, di la jox ripaas ngay lekk muy rees ak jàmm. Ma sa maag ma Élément buñ ko joxee day sol, buñ ko joxee si cheveux yi day takk. Tubaarikàlla, comme yow ni nga koy defee, Élément noonu la koy defee. Waaw kay.
Ñu ci bëri dañuy ñëw di langaam waale, yaa ngi dégg, di gaarwaale ñoo xam ne mën nañ laa jënd, mën a jënd sa ndey. Yoroo say nelaw doyul, lekkoo, naanoo, da ngay waxal borom greffage.
Yow ñi ngay gaaruwaale mën nañoo jënd sa ndey comme niñ mën a jëndee ndeyu Élément. Yow yaay nangu ñi ngay gaaruwaale ñu mën a jënd sa ndey, mais Élément du nangu ñu muy gaaruwaale ñu mën a jënd ndeyam kenn ko benn si yow. Yow Élément saa bu waxee ay bar rek, yow am na loo ci moom. Looloo tax tey ngay waxee dënn nii di mer. Waaye xale bi dàqoo koo wax, dàqoo koo communiquer, te lu mu wax du ci delluwaat. Te li nga ko waxal ni dina génn tontu la, dina génn jollu mbeer la ba nga dégg ko, te doo ci mën dara, doo ko dóor, doo ko def dara. Da ngeen di jël photom taf, te nit ñi léegi mis nañ ay taf photo. Nit ñi bu ñu ragaloon taf photo, duñ jël seen vrai photo di ko indi ci TikTok bi. Waaw kay.
Ak mu may la benn greffage, nga wax a borom tissu mu may la benn tissu.
Waaw, yow da ngay wax ak borom greffage bu may la benn greffage. Ramzy Yango bi muy yëg si sa kaw live, intérêt nga ko toppee. Ramzy Yango ger bu ne geeral na la ko fi. Ramzy Yango tax nga mu gaaruwaale fu ku nekk. Ramzy Yango tax nga mu sànni ko fi ku nekk pik. Ramzy si TikTok bi la nekkoon. Boo gisee taalkatu live buy jaay sëba si Ramzy, Ramzy moo ko indi fii ci TikTok bi.
Man si ñi ma xam, Ramz laa njëkk a gis, ndax ñoo nekkandoo woon ci TikTok bi. Ramz ñoom max la doon àndal, góor ñi, si góor ñi la doon nekk. Da daan tàllaay fam jaay greffage am, bu paree mu coupé, daawul dugg ci ay cas, daawul dugg ci dara. Bi mu xamante ak yow, bi nga ko récupéré dugal ko sa vie, ci la dugg ci ay cas. Soo waxee ne ko yàngoo yàngoo siifal, mu siif. Ngeen joxe seen hymne national, def seen pincé tous vocora frappé le balafon, def seen 4 points cardinaux, waaw, def seen maame voici maame, ku si nekk wax ay bal, ngeen coupé dem seen yoon. Bu Ramz taalee, nga dem yégalal ko laay fam ba. Ramz wax ay bal naa waaw waaw sama yaay ji, waaw waaw la chancelière, yow rek lay topp, lii kum naqari da ngay dee sama waa ji. Nga naan ko waaw waaw jaayal sa greffage yi, songu leen sama waa ji, songu leen Ramz ba live bi yéeg 1000, 2000, nga wàcc dem pause café, nga wàcc dem pause café, nga ne a xaaral ma nangam tàndayoon wàcc live bi, comme yégalal naa ko live bi. Soo wàccee dem sa yoon, soo wàccee dem sa yoon, soo taalee Ramz ñëw fekk la fa. Boo ne der ne palaatu ceeb 600, Ramz ne la bàyyil ma jimboo, dama bàyyil may ñii nga xam ne dañoo takk mayonnaise, bàyyil ma ñii nga xam ne tubaarikàlla dañoo nin bat. Boo ne parfum baxuur, mu ne Ramz ne yooyu baxuur yu bon ku ci dugg doo am. Moom noonu la doon gaaruwaale. Sama yaay nga yow, bàyyil ñii, bàyyi ñii. Boo ne palaatu ceeb 700, mu ne bàyyil ma jimboo. Perte dëkk Kaolack, perte mu gën a perte si ay nawleem, tubaarikàlla moo perte kay. Ramz wax ay bal, Ramz wax ay bal.
Yàqal lu bari.
Boo ñëwee ci sama jëkkër, ngeen def seen woy la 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 Aïda Aïda Aïda, ngeen ne Lamine mooy manel. Boo siifee Ramz yëkkati, nga yóbbaale ko ci teesante, yóbbaale ko ci yaane ma mane la, yóbbaale ko ci gaaruwaale ci ko xam ne bi mu ñëwee ci TikTok bi toog bu normal la fi toogee woon, nekkoon ci ñoom Poupette, nekkoon ci ñoom Rema, nekkoon ci ñoom max, di doxal jàpp ñàmburam, nga indi ko ci ay gaaruwaale. Boo waxee mu siif, waaw. Soo waxee nga jékki-jékki ne ko yango yango ana manel, yango yango ne la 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 Aïda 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 yow la love. Ma dem jëli son bi tegal leen ko, fecc ko ba mu neex, def ko sama page. Ramzy di ñëw di yéeg ci sa live, di yéeg ci sa live, di la jàppale ci guerre, di la jàppale ci guerre. Boo daggee wecc jox ko, mu dagg wecc jox la. Nga dem ba benn moment nga xam ne Ramzy, gars yi ñu ngi koy attaqué ci sa biir live, di jënd ay greffage am. Nga xam ne Ramzy mi ngi encaissé, gars yaa ngi jënd ay greffage, mi ngi yéeg sa kaw live di animé, gars yi di jënd ay greffage, sa xol bi dagg ba jeex. Ramzy ñëwaat yéeg ci sa live, nga ne ko doome ram ji, ana sama greffage bi nga ma diggoon? Ramza la njëkk a jox raw xeer, nga teg ko ci sa greffage bi, sa bopp bi, balaa kenn ñëw ci yow. Nga ne dangaa mer noonu, jël greffage bi, nga ne danga koo ciseau noonu, daggate ko, yóbbu ko sa mbalit ba. Yow xam nga ban greffage nga ciseau? Xam nga ban greffage nga jël ciseau ko, daggate ko noonu? Xam nga ban greffage la? Greffage bi nga xam ne tubaari kàlla moom nga nekkee woon ak ñun si live 2022 yeeg live 2023 yi. Mooy sa frise boobu nga xam ne closure bi bii def na fëtsee, bii na merde. Closure boobu nga xam ne bëtam yi dañoo jël. Yow dem manqué ak wayadi ak manqué personnalité moo tax ngay xas élément naan kaan ay closure ak ay frontal. Yow xanaa tey nga am frontal bu baax, ginnaaw bi nga toogee ci TikTok bi, nekk ci viwu jàmbur yi ba nit ñi bàyyi la xel ak di la ragal ak di la ragal a songu. Tey nga am frontal bu baax. Dama ne la greffage bu baax bu cher boo njëkk a teg sa bopp si Ramzy la jógee. E mu neex la mu naqari la, looloo am. Te sànniwoo greffage bi, daggoo ko. Yaa ngi dëppoo greffage bi, léeg-léeg nga changé coiffure bi, léeg-léeg nga jël greffage bi, jël sa élastique takk ko, yaakaar ne nit ñi dañoo dof, fekk greffage Ramzy nga dem doxantoo sa soxla. Daggoo ko tey, daggoo ko suba. Waaw kay, daggoo ko tey, daggoo ko suba. Da ngay mën a utiliser nit ki, utiliser ko. Boo ko mënta utiliser, nga teg ko nele, sànni ko. Moom nit ki moom na lay amal njëriñ rek ngeen di ànd, na lay waxal xeetu baax baax rek ngeen di ànd. Loolu kese moom moo fi nekk, amul leneen. Greffage bu baax boo njëkk a teg balaa kenn di ñëw ci yow, Ramzy njëkk a ñëw ci yow. Beneen greffage boo fi teg di ko defal publicité, yow yaa dem chercher waa ndaw si, yaa dem fekk ko muy live, muy jaay ay greffage, Toog jàpp ñàmburam, nga dem iri ko, fexe ba mu ñëw si sa live. Nan la ñëwee sa live? Yaataa sa live di ko waxal ay baax baax. Noonu ngay xëccee nit ñi. Boo bëgg a xamanteeg nit, bëgg a am dara ci nit, danga koy live fal di ko waxal ay xeetu baax baax, ñu dagg ko dugal. Su ko defee boo live fa live faatee rek, kooku ñëw si sa live, nekk si commentaire yi, nga ne waaw waaw, lay lay la laa, sama waa ji ñëw na, allahu akbar, démb wax naa ci yow ay bal. Ngay def wayaanu secret. Yow TikTok bi sa intérêt moo la fi toog loo. Liggéeyoo ci TikTok bi, jaayoo ci TikTok bi, xaalis nga fiy ut. Cagnotte boo fi mënti def, di nga lijjanti loo def ci coffre ba pare, looy séddale nga soog koo séddale séddale. Li mooy dëgg, te maa la koy wax nga di ko dégg. Bu leen naqaree di ngeen dee.
Ay njéeme dof, ñii gàddu peñe, ñii gàddu peñe, oh, di jël gamb yi di dugal. Gamb yi dala daan yore nga ànd bëgg li nga bëgg, bëgg ki nga bëgg, mais chaque jour di tooñ, di gaaruwaale, di ubbeeku. naan Ku ci nekk nga naan kaay ma jox la ñaari laaya, waaye te yow la ñuy jox sa cinq laaya.
Ay waay. Élément nag kenn du ko fi joxe laaya. Élément xanaa yow nga taal live jox ko cinq laaya, ndax élément ba lim doon wax danga ci doon sant sa bopp, nga jéppi xale bi parce que danga ne kii élément bu baax la si Maman Vulgaire. Léegi nag problème am, nga bëgg see profito, nga ne da ngay jéem, da ngay jël élément bëgg koo dénigrer, da ngay jël élément bëgg koo dóor ci kaw sénégalais yi, naan kenn ku si nekk di nga am bés si TikTok bi, kenn ku si nekk dinañ la jox ñaari laaya, ay juróomi laaya. Élément moo tay, moo tay. Élément bu amee kuy wax ak moom, waati Maman Vulgaire lay doon, ñooñu ñoo koy jël cadré ko, waxtaan ak moom, ñu nekkaat si jàmm. Mais du yow mii nga xam ne lu ne wax nga ko fi Maman Vulgaire, du yow mii nga xam ne lu ne wax nga ko fi jëkkëru Maman Vulgaire, du yow mii nga xam ne lu ne sosal nga ko fi Maman Vulgaire, di ko gaaruwaale matin, midi, soir, te defu la, waxu la, defu la dara. Parce que li nga bëgg Maman Vulgaire mënu koo def. Du ñëw si sa live di la tarbi mel ni sëriñ nag, sëriñ nag ndongom, du ko def, du ko def, ndax gënoo ko ci ndey, gënoo ko ci baay. Waaw kay, gënoo ko ci ndey, gënoo ko ci baay, te ragalu sa wax, ragalu say làmmiñ. Ndax Maman Vulgaire lu ko waay doon dunduloo démb ak barki démb ak tey, fekk nga mu dund ko ba pare. Ndax ku xëy war a gis sa ndey, gisoo sa ndey, ñu ne la ana nga, nga màgg laajte sa ndey, ñu ne la sa ndey dafa génn àddina, nga xam liy génn àddina, kooku dara dootu la saf. Luñ la wax, lu la waay war a mën a wax, di nga ko muñ. Lii mooy dëgg. Kon bu ñu demee bay wax jirim, Maman Vulgaire moom mooy jirim. Maman Vulgaire moom mooy jirim, waaye yow doo jirim. Yow mi nga xam ne taxawaalu nga ba perte, yow nga xam ne sa dàll yi fu nekk simmi nga ko fa, yow nga xam ne tubaari kàlla li fanaan moo la doon yóbbu sa kër. Yow nga xam ne tubaari kàlla, macha Allah, perte nga def, juddu woo fekk am, juddu woo fekk bàyyi am, fekk ndey am. Ah, yow yaay toog sa bopp tey di oowee sa bopp jirim. Xam nga man tey man maa taal live, am problème ak sama papa, jël ko saaga ko, waaye yow sa problème ak sa papa, tubaari kàlla, doo ko wax, doo ko wax de. Daa ilaha illallah, da ngeen bàyyante mu dogoo ak yow, doo ko wax. Gisoo booy wax ci sa yaay, booy wax ci sa yaay, man sama yaay, sama yaay wax nga ko sa live ba tàyyi, sama yaay rek laa xam, da daan métti, sama yaay laay gis. Nga xam ne lii yaa quelque chose, yaa fi njëkk a toog gaaruwaale sa papa, yaa fi njëkk a toog gaaruwaale sa baay. Boobu ñun ñu ngi nekkoon ci jàmm, xulloowuñ, defuñ dara, amuñu problème. Yaa fi njëkk a toog gaaruwaale sa baay. Kon tubaarikàlla, macha Allah. Kon nag su fekkee am na looy wax wala am na looy kaa, am na looy lijjanti, yow rek sa bopp doy na la misaal. Man de sama bopp duma day misaal may dugg ci vie privée jàmbur yi. Loo fi waxal nit, am na luñ la mën a waxal, ndax yéen a gënoon nekk baadoo la digg Pikine, yéen a fa gënoon nekk baadoo la. Boo leen añee doo leen reer, boo leen reeree doo leen ndékki. Déggoo ma de, boo leen añee doo leen reer, boo leen reeree doo leen ndékki. Te Pikine amoo leen fa titre foncier. Da nga jël Pikine Rue 10 bi di ko ndamoo, di bëgg a di bandi bandilu pour boo waxee Pikine rek nga xam ne TikTok bi waa Pikine ñi ngi fi. Boo waxee Pikine rek ñu naan waaw waaw, Pikine la dëkk, alaya bi, waaye kum neex ndamoo fi nga dëkk. Moo tax man saa boo génnee na ma man Pikine laa dëkk, du ma ragal ma génn na la man Kaolack laa dëkk, Saalum Saalum laa, sama bëñ yi tubaari kàlla xonk cur. Man du ma ragal fi ma dëkk, ragal judduwu fa ba fay cosaanoo, ba fay toog di fa am néeg wala di fa am pantre. Déedéet, ni nga koy bàkkoo noonu laa koy bàkkoo. Waaw waaw, man xoola, man duma yow de, man aw ma tim, soxlawu ma tim, problème rek la lay indil, lijjantiwu ma tim. Man am na ñu ma bëgg naturellement, ñi ngi fii ci TikTok bi di ma message matin, midi, soir, nga xam ne ñii dañoo am yëg-yëg ci man. Am na ñoo xam ne dañoo yor sama numéro téléphone, ñu yàgg ak man ci TikTok bi, musum gis sama man changement, ñoom it musuma gis si ñoom changement, te ñu ngi déggante téléphone ba léegi te dara musul ñaaw. Barke Seydina Muhammad. Te ci TikTok bii lañ xamante, te maa ngi mel ni ko bokk ak ñoom, te ci TikTok bii lañ xamante. Ànduñu àndu foo, ànduñu àndu caga, ànd naturel lañ àndee.
Ku ci def erreur, ñu toog waxtaanee ko, buñ paree ñu on passe à autre chose. Ànd naturel lañ àndee, ànduñ àndu caga ak kenn. Am na fii ci TikTok bi ku bëgg a ànd ak nit, ànd jàmm ak salaam, ànd sincérité, am na fi fii ci TikTok bi, ñu ngi fi fii fees fi dell. Kon yow boo toogee di xas élément ak di dénigrer élément, ah, waa kër mama Vulgaire di la seetaan ci loolu, kooku ñoom la concerné. Nañ jël élément ñu sang ko ba mu set. Bu defee erreur, ñu ko ne ko def nga erreur, mais du yow yaay toog naan kenn ku ci nekk di nga am bés ci TikTok bi, bëgg a def jël sa bopp bëgg koo tëkkaleeg élément. Yow ak élément doo leen benn. Élément li mu waxal maman Vulgaire lu baax moo ëpp fuuf loo xamante ne def na ko erreur, moo ëpp fuuf lu noo xam ne def na ko erreur. Kon tey maman Vulgaire day génn jël erreur kii bi, élément bi, jël ko teg ko ci ginnaawam, jël lim ko doon waxal lu baax mu teg ko ci kanamam. Li mooy dëgg. Mais yow mënoo jaxase élément ak waa team maman Vulgaire, mënoo jël élément di ko dóoralanteeg waa team maman Vulgaire. Non, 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 déedéet. Bu defee erreur, waa team maman Vulgaire nañ ko jël casé ko, waxtaan ak moom, mais du yow yaay toog di xas élément. Élément moo la dàq, moo la gën a nekk xale, gën laa féete xale, gën laa set, dàq la yaram fuuf, du sa morom. Yow balaa ngaa génn wax ak sénégalais, dangaa def filtre, dangaa def filtre. Balaa ngaa génn wax ak sénégalais, dangaa def filtre. Dangaa complexe ci sa ñaawaay, complexe ci sa beauté, ba ñeme woo toog jàkkaarloog sénégalais yi live. Li mooy dëgg, lii mooy dëgg. Boo ko déggatee, man mi maa la ko wax. Kon yow du yow yaay toog di live fal élément.
Forox ak sa tilimaay ak sa niinaay. Man maa amul woon sa temps de heure boo xëyee sànni ma taraak, waaye nawloo ma la sa foroxaay ak sa niinaay. Nga def sa 2 litre Luz Clarita naan dangaa jox sa bopp importance noonu.
Élément, comme ni nga joxee sa bopp importance, noonu la joxee boppam importance. Toog ci TikTok bi, toog ci tooguwaay bi, te kontam bi moom moo ko moom. Lu ko saf lay def ci kontam, lu ko neex lay def ci kontam, boole kook respect. Waaw kay, reewaande gi nga reewaande ak manque de respect ak indiscipliné bi nga def nekkul ci élément, nekkul ci élément. Dóoralante gi ngay def, élément du ko def. Dóoralewunte ak kenn. Mi ngi xool nit ñi niñ mën a nekkee ci jàmm mu def ko, mi ngi xool ni maman mën a nekkee ci jàmm mu waxal ko ko. Waaw kay, dóoralewunte ak kenn. Yaa gën a seytaane kuy seytaane fii ci TikTok bi, yaa dàq jaxase ñu xulloo, yaa leen jaxase ci TikTok bi.
Mën a jaxase.
Yaa ko dàq jaxase.
Yaa ngi dégg.
Yaa ko dàq jaxase, yaa ko gën a seytaane. Yow yaay seytaane international bi. Yow kuy wër seytaane ba ñëw si yow day daal di toog te xam ne seytaane jeex na ci réew mi. Yaa ko gën a seytaane. Yow seytaane gi nga nekkee woon Pikine bi ngay xale ba tey moom nga indi si TikTok bi. Jaxase nga ñëpp, dóoralante nga ñëpp. Képp koo xamante ne ni mi ngi doon ànd ak keneen di ànd ak maman Vulgaire rek, sa xol bi dagg na si ba jeex. Noo def di nga leen gaaruwaale, noo def di nga leen gaaruwaale. Day am ñu mat tontu la, am ñoo xamante ne duñ la tontu parce que nawloowuñ la. Li mooy dëgg.
Gën a bañ jàmm ci TikTok bi, bëggoo jàmm ak sa tilimaay.
Yow yaa bëggul jàmm, moo la gën a sedd, yaa gën a tilim kuy tilim. Yow moom nga xam ne boo xëyee doo borosu, doo raxas sa taadi, doo sangu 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 bu set, doo julli, doo julli, doo julli, jël Yàlla suñu borom teg ko sa kanam. Waxtu julli doo ko def. Yaa gën a ànd ak seytaane, yow yaa gën a ànd ak yéefar. Yow doo juum sax su jootal Yàlla suñu borom, doo ko sax def. Yaa gën a seytaane ci TikTok bi. Kuy wër ku seytaane, ku la ko ñemee wax na la ko wax comme ni ma la ko waxee nii. Kuy wër ku seytaane ba ñëw ci yow day daal di toog, dootul demaat fenn. Yow yaa gën a seytaane.
Importance saytaane ak sa tilimaay ak sa foroxaay ak sa greffage buñ jàmpe mel ni gennu nag nga toog di xulleeku mel ni ku amee goitre, mel ni ku amee atoro yi.
Ah, yow mii yaay toog di xulleeku. Yow mii xoolal, yow début goitre moo tax ñeme woo toog taal live. Yow am début goitre moo tax ñeme woo toog taal live. Élément dafa yor ay beaux yeux, ay bët yu rafet, tubaari kàlla, Yàlla na ko suñu borom lafal cat. Ay bët yu nice la yor, ay bët yu rafet la yor, tubaari kàlla, masha Allah. Jekk jekk kay moo ko def nag. Jekk bu ñuy wër ku jekk rek, boo ñëwee ba ci élément da ngay toog teint noir naturel, laaloo benn hydroquinone demul sa yaram, teint noir naturel. Waaw kay, greffage bu ñàmpe, greffage bu ñàmpe ci yow mii la fekk baax. Yow mi nga xam ne dangaa amoon greffage bu ñàmpe, dàpp jàpp nit ñi di woyaan ba am ay greffage ba teg di dëppoo. Booy doon am greffage bu ñàmpe tey, bu nit amee greffage bu ñàmpe doo ko xas, da ngay jël sa greffage bu ñàmpe yi nga doon am teg ko ci kanam, fàttaliku ne yow mii danga doon takk greffage bu ñàmpe.
Mel ni xar toog noonu naan da ngaa jéegu noonu, waaye di nga seede Yàlla, di nga xam ne TikTok sala ñaangi. Tey moom da ngay jël sa yéen du ma tudd sa.
Tey damay jël sa lumière te duma tudd sa tur. TikTok c'est la ñàngi. Boo tuddul turam sa nit ñi xam nañ ne moom ngay waxal. Yow sa façon de parler, koo gaaruwaale dina xam ne moom ngay waxal. TikTok c'est la ñàngi. Élément buy xam ne TikTok c'est la ñàngi du ko xamee ci yow. Élément buy xam ne TikTok c'est la ñàngi du yow yaa ko koy wax mu di ko dégg. Élément buy xam ne TikTok c'est la ñàngi du yow yaa ko koy def mu di ko saf. Parce que xam na ni nga nekk ci TikTok bi, xam na ni nga nekk ci TikTok bi. Waaw kay, kon élément buy xam ne TikTok bi c'est la ñàngi du yow, si yow mii lay jugee. Li muy défendre maman vulgaire nag neexu la. Bal yi muy wax ak maman vulgaire, gars yi di ko dagg, dagg na sa xol bi ba sa xol bi jeex. Léegi nag profito nga si problème bii rek, élément def na benn erreur rek, aha, profito nga si, yaa ngi ciy wax ay bal, yaa ngi ciy wax ay bal. Waaye loolu bu ko groupe maman vulgaire bi nangoo, kooku ñoom la. Waaye maman vulgaire bu mu ko nangu, na jël élément li nga xam ne loolu la ko doon waxal ci baax baax, mu wax ko, ñu waxtaanee beneen yoon. Bu amee lu mu koy wax, na ko ko message vocal. Bu ko oowee jotu ko ci téléphone am, na ko ko message. TikTok léegi am na appel, am na message vocal. Boo oowee nit ko jotoo ko, bàyyi ko message vocal, dina ko lire. Bu ko liiree dina la tontu. Waaw, li tax maman vulgaire di def téléphone am mode avion ak di ko def ne pas déranger, moom moo ko xam. Parce que bañ na ko yóbbu ay waxam wala bañ na wax allo nit mu enregistré ko. Parce que nag li ko dal ci TikTok bi métti na, te boobu ba tey ñu nga acharné wul ci kawam. Moo tax muy moytu. Kenn ku ci ne am nga ci droit, kenn ku ci nekk am nga droit jël sa téléphone mettre ko en valeur ba yow am loo xamante ne ni boo koy wax ci sa téléphone lay yem. Loolu la rek, parce que day ragal. Moo ko élément ci TikTok bi lañ xamante ne dafa jékki-jékki gis élément di ko waxal xeetu baax baax, te bi mu ko koy waxal ñàkk lu ko fayda. Day jëflanteeg élément di yéeg ci laay fam, jël ko jàppee ko comme nitam, comme ni mu jàppee waa timam bi. Jeex na. Bu élément defee erreur, moom na ko régler ak élément ci suuf, waa timam bi régler ko ak élément ci suuf. Mais du yow yaay taalal élément live. Yow waroo taalal élément live, déedéet, parce que li nga wax maman vulgaire fi ci TikTok bi, mi ngi ci digg TikTok bi. Li nga ko fi def dóoralante ko, mi ngi ci digg TikTok bi. Boo ko déggatee, man mi maa la ko wax. Waaw kay, maa ngi xaar nag nga defaat sorti génn. Bu ma ko setaanut, dinañ ko enregistré yónnee ma ko. Maa ngi fii ci TikTok bi toog, déggoo ma de.